Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Aji Moodu Mbollo mu baax mi, sama xarit, sama doomu ndey, tubaarikàlla, ngay xuuge may xuuge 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 di mbokkam, xanaa neex na. Rox, je m'appelle Rox Mbarakata, si je m'en tape ma mais déggal loolu lépp samay kii la, samay wax la. Rox Sam-Sam 2, lii foor na, dëgg la. Les am na kuy dugg heure bu duggee danaan les Rox et les Roxettes, les Rox et les Roxettes lay wax. Babilo loolu li ma ko reetaan du jeex du xaaj, wóor na Yàlla. Waaye xoolal lu neex laa romb ci TikTok bi, moo nekk ba kii taxawee, xaaral. Lu xeere laa romb ci TikTok bi. Waaw, man appel yi yëpp téléphone bi de xale yi nangu nañ ko, waaye oh Rox Barcelone mu ngi noonu jëm. Non, MMK, c'est que xam ngeen problème bi lan la. Man awma problème comme man affaire xale yooyu duma ko def comme kii ànd naa kii sama noon la. Man MMK jotew ma ak moom dara. Tu dois aller pour protéger tes paroles. Xanaa sama parole dinaa dem BSTA. Jotew ma ak moom dara. Chaque jour gis nga nit boo koy bàyyi ne la nit ki defal boppam moom li nga koy bàyyeelee boppam. Yaa ngi dégg, man jotew ma ak moom dara. Dafa nekk ci toile bi, ma nekk ci toile bi, mu am coow, kooku wax mu wax, ñu def suñu analyse, ñu xam ne moom moo nekk ci dëgg rek, ñu supporté ko, mais du leneen. Tey ji bu nekkul woon tam ci dëgg liñ koy wax. Ich bin in Rox verliebt. Ah bon, looy liggéey ak sa salaire ñaata la toll? Parce que man yooyu yëpp dama koy laaj. Man nitu intérêt laa, duma dugg fu sama intérêt nekkul. Comme xale jigéen yi wax damay sëy te Yàlla tax di muñ, man muñu ma te Yàlla tax, sëyu ma te Yàlla tax. Ok, est-ce que leer na? Waaw, mu ngi noonu. Kuy jooy mënta nax kuy jooy. Man moom seen yooyu ngeen nekk, nekkuma ci ay muñal, eggaguma foofu, aw ma 60 ans bay muñal kenn. Xale laa, am naa doole te soxor naa. Ah, am naa doole te soxor naa. Manee ngi noonu sama assistance bi, kenn du yow ci mim réew, gaaw ci man. Ich bin Pfleger. Ah yow kon yee mënuñoo kii, dama foogoon sax ay kii nga Pfleger. Déedéet, loolu laay liggéey, mënuñoo yem lu ñuy liggéey. Jéem su tuuti wutal xëccal ma ingénieur wala nga am leneen loo ma xëccal lu gën a kawe. Mënuma bokk ak yow benn métier. Ah, réew mi foofu la tollu de. Kuy jooy mënta nax kuy jooy. Dugg leen ci ku leen mënal, bu leen duggul ci ku leen mënalul sarab ndayam. Fii ku nekk sa intérêt ngay xool, wala boog man de sama intérêt laay xool, fu mu nekkul duma fa dugg. Africana nuyu naa la, awma énergie pour muñal kenn di reprendre à zéro naan da ngay muñal di xaar ba màgget, duma ko def parce que âge bi ma am nii fi mu toll nii bugguma cee dolli laat naan damay xaaral kenn, kon balaa boobu duma ko jëriñoo. Am zozo waa Paris la rëkkal couple inondé. Roxu is lustig, ich weiß schon. Non, man ay coowal am zozo duma ci dugg parce que ñoom ñëpp ay xarit lañ woon, ñoom ay ndaak caam ak genre truc yooyu. Waa Paris moom dañoo bëri bëgg ay teesante. Waa Paris ba bëgg nañ teesante, bëgg nañ ay détails. Yaa ngi dégg, war ngeen a dépassé yéen nii nag, ndax xar day weesu mbote. Ndax defe naa ne fi réew mi toll nii, nit ki war nga mën a am beneen occupation lu dul ay détails. Da ngeen a ñime ay xaritoo deux bal saa bëgg leerul. Man lu ci sama yoon. Rox, das ist nicht. Mani est-ce que sa portable amul problème? Leerul li may wax ni, kon déggoo leen ma. Non, c'est que xam nga lan mooy problème bi? Man ay teesante Sénégal laa ko bàyyi, mais Paris moom dañoo bëgg ay affaire détail, Te dañoo bëgg ay xaritoo, te ñoom seen amitié yi du yàgg, ay amitié deux balles la ñuy def. Léegi man ñoom xale Paris lan moo tax ñoom ñu bëgg loolu chaque jour, tey ànd fii, suba ñu xuloo, suba ñu teesante ci ay mag jëmm, ay mère de famille. Dama leen di expliquer, jamono ji dafa nekk jamono joo xam ne gis nga ay affaire xaritoo yi, koo gis muy dugalante génnalante xaritoo, ci ay duulalante lay mujj, ci ay duulalante. Man defe naa ni Europe gii en tant que mère de famille war nga mën a tal leneen boo wàccee noppaliku nekk ci sa bopp lu dul ay xaritoo deux balles. Xaw ma lu tax, mais Paris chaque jour teesante, kii ak kii ànd nañ, ànd nañ, jëw kii dugg fii génn na fii. Mais vraiment wesh, je suis choquée, I am shocking, dama waaru. Ñoom dañuy àndandoo di wàcc seeni bouteille, di toogandoo, di waxtaan, lekkante. Est-ce que nag jotul ngeen bàyyi xaritoo, ku nekk toog, ngeen toog ci seen rukk? Doxuma ci amitié. Yuus, Yuus sama grand frère boobu, yow Yuus da nga baax. Yuus mi keroog bi mu demee Màkka, Yuus tubaarikàlla macha allah, sama frère boobu yàlla na Yàlla guddal sa fan. Dafa dem ba Màkka defal ma vidéo di ma ñaanal, yónnee ma ko. Billaahi Màkka la taxaw digg Kaaba ga di ma ñaanal ñaan yu foor ànd ak yaayam. Sama frère boobu Yàlla boo gis loo ragal. Non, man dama ne nit ki boo amee ay doom wéetoo, parce que doom boo ko amee wéetoo de un. Man depuis man ma am samay doom ba tey, ku ma jàpp ak ku ma bàyyi laa yemale. Ku ma jàpp ak ku ma bàyyi laa yemale, parce que man mën naa def lépp ak samay doom, mën naa dem fépp ak samay doom, lépp loo xam ne dama koy def ak xarit mën naa koo def ak samay doom, wéetu ma. Kon soxlawu ma àndandoo di jiitle mel ni ay gumba. Non non, ku ma bàyyi sax ma gëstu yem ci samay doom téye leen. Waa mais chaque jour waa Paris ñaar ñi ànd nañ, ñaar ñi, est-ce que tam du ngeen jéem a changer tuuti ci 2025 bii? Xaritoo yoo xam ne teew rafet àndu dëddu ñaaw. Non, dafa am nit ñoo xam dañoo bëgg xaritoo, buñ toogee ni sax amuñu xarit, après da ngay gis loolu baaxul. Loolu de sama yoon nekku ci. En tout cas daal am seen xarit la, da doon ñëw Paris di ñëw ci yéen. Bu ngeen amee seen coow lijjanti leen ko, man sama yoon nekku ci, bu ma ci kenn boole, sama yoon nekku ci. Yéen a doon àndandoo am di leen seet si Paris, ngeen di tuxandoo seeni chicha, di bëgge, di kaf, di ree. Kon bu ngeen demee ba ñaaw, arrangé leen ko seen biir. Man am li ma sekk ak moom loolu laa sekk ak moom à part, mais ay coowam man duma ci dugg, du dëgg. Ah kay, man Paris xaw ma, man Paris, man xale Paris yi nii xaw ma. Man bu ma fa demee damay dugg génn lijjanti samay soxla. Ça fait des années maa ngi fay dem vacances ak samay doom. Man miinu ma sax Paris bu baax. Su ma demee ay Disney laay dem xool place yi am parc yi, dem fa, sama pare wiññee ko ak samay doom. Seenoo leen ma kër kenn Paris ma toog di añ. Non, man duma dugg ci yooyu parce que loolu man dama ko def Sénégal ba pare. Man ay xaritoo yii def naa ko Sénégal ba pare. Def naa ko Sénégal àndandoo groupe yi, kon duma ñëw ba Europe bi naan damay def ay àndandoo groupe mel ni xar mu amul buum. Parce que bu dee ay àndandoo groupe yooyu def naa ko Sénégal, ay groupe bu xarit tur fii ànd fii, yooyu am naa ci expérience ba pare, duma ci dugg. Mais Amina Poté ñu ngi koy ñaanal tan bu baax, ñaanal leen ko, dafa kii de, dafa tawat. Amina dafa tawat, dafa tawat, ñaanal leen ko ba pare. Ma joxaat leen beneen conseil, moytu leen virtuel. Virtuel bii ku ko moytuwul, ku moytuwul virtuel, ce que vous voyez tout là, les vanités vanités, moytu leen virtuel de. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Léegi am na ay góoru virtuel, ma wax leen lu doy waar. Waaw dëgg la, ah yow man Mouhamed, dëgg la sama chéri bi, loolu yow dafa kii. Mais nag xoolal instant bi nag wuyu ma, dama bëgg a def sama relation ci suuf.
Ah, bàyyi leen tamit tuuti mu sedd. Dama bëgg nëbb sama yëf tuuti comme influenceuse yi ni ñuy def, yooyu laa bëgg di def, di nëbb sama yëf ci suuf, jékki saay rek wan leen benn loxo, tegalanteeg benn loxo, di leen wan ne maa ngi ci dara. Dafa am loo xam ne dama ko bëgg a dund, mais yi ngeen may def duma ko mën a dund. Damaa bëgg a si comme xale yooyu ñuy def, jékki saay nga teg loxo nii, mu teg loxo, nga def kam, yooyu laa bëgg a def. Kon arrêté leen, bu leen yàq gem bi. Ah, man de am na ku ma toppoon di ma nopp tey de, nee na ma bind na ma te nag xoolal lenn ngeen ci xamul. Fi mu toll Mouhamed mu ngi may yàqal yàqal bu doy waar boo xam ne tey la amoon ko ma noboon, tey la ma bind naan ma ah yow kii du séeri Mouhamed. Man ko waaye foo yëge li? Mu ne ma ci TikTok bi. Ma ne ko nit ñi ay duulkat lañ de, yéen a ngi commencé di yàq samay ay yëf. Wóor na alxuraanu karim. Ah waa, en tout cas virtuel man moytu leen virtuel bi daal. En tout cas ce que vous voyez là, c'est pas la réalité de, c'est pas ça qui est ça de. Li ngeen di gis ak réalité bi du doonul benn de. Man je suis choquée, je suis choquée, dépassée. Yéen a choisir Mouhamed, choisir ngeen nag ku baax. Barki Seydina Mouhamed, Mouhamed dafa baax, wóor na Yàlla. Xaw ma nag kan moo koy am pour góor, mais moom ku ko am pour góor moom dal nga ci. Mouhamed dafa baax ba pare, góor Yàlla la, am caractère baax, nit ku baax la. Loolu moom dama leen koy seereel moom, ma wax leen ko. Waa, nit ku baax la, billaahi wallaahi dafa baax, xol bu rafet la yor, ba pare am yërmande. Kan moo fi bind loolu? Arrêté leen de. Non non, bu leen bind loolu de. Amina dafa taw, dafa toll diggante, loolu laa wax di ko. Kan lañuy ay waay, yow mi yow duulkat nga de. Ay waay ji, yow moom duulkat nga de, yow kii tollu diggante. Ah, Yàlla baax na. Mënoo leen a bàyyi nit ñi ngeen di sosal. Kii mu ngi ci jàmm ak jëkkëram di zalone. Dama ne tey dafa am kaa buñ ma wax, mais mënuma koo développer, mais je suis choquée, dama choqué wu ba nga xam ne xaaral, yow doo toog commentaire miite nga ko. Ok, non du loolu, dama xam ne rek moo tax gis nga. Non, damay bàyyi ba kaa bi ñëw ci toile bi, bu ñëwee ñu développé, bu ñëwee ñu développé, parce que dafa am ku ma koo xam ne dama ko kaawoon comme tey ni ma waxee ci Wally nii rek, ne Wally il n'est pas heureuse, am na loo xamante ne, mais kooku bi ma koy wax loolu nangulu ma ko woon, mais tey damaa woo mu nangul ma loolu. Mais comme kaa bi tasagul, nañu bàyyi ba affaire yi gën a développé rek, bu boobaa dinañ ci wax. Mais en tout cas def leen très attention, virtuel moytu leen góor virtuel baaxul. Non, garaawul, amul problème, dina tas. Nga man duma génn vie privée jàmbur. Bu ngeen demee nag ba jot ci boobaa ñu waxtaan ci daal. En tout cas Moo tax bu leen gis nit rek ngeen foog ne kontaan na. Bu leen gis nit ci TikTok bi muy ree di toog di ngeen foog ne kontaan na. Am na ñoo xam ne de barki Seydina Muhammad ay néew yuy dox lañ. Xam ngeen néew yuy dox? Néew yuy dox. Sarab ndeyu lii rek man damaa jommi. Non, ki ma expliqué cas bi munuma wax non non savon man moo du ñoo ñëpp. Non, bàyyi leen ba cas bi ñëwal boppam rek ci toile bi. Su ñëwee bu boobaa ngeen xam. Mais en tout cas xuge xuge mbokkam. Non non, cas bi mënuma ci joxe benn indice. Non non, du poté de. Ay waay, poté mii di ambiance ak jëkkëram ji di may xaalis ci TikTok bi. Arrêté leen. Non, garaaw. Non non, Waly man ay waay, Waly Seck man, Waly Seck ci jàmm di. Xam naa Waly Seck de moo Youssou Ndour ñoo gën a sonn Sénégal. Non, ñooñu ay mbarakata lañ, nekkuñu ay VIP noonu noonu. Bu ma fi kenn tuddal aceke. Aceke daa bëgg pibam bi nit ñi jàllale ko fi. Ku fi bind aceke rek bloqué leen ma ko. Yéen a ngi dégg dof yi ngeen doon. Nit ñi dañuy dem def seen pub, joxe ay indice, bëgg ngeen taal live wax ci pub ba dem. Man du fay benn xale ay million ma lay defal ay pub. Ku ko yaakaar kat nga dàngin gu mag. Ci li ma saf laay wax. Ku ko fi mentionné rek dindi leen ko ca xaj mu dem. Dem leen ko mu deñ. Ok. Couple noonu akolaatante foog ne nit ñi dañ ciy wax day def bim wala buzz te deful bim, kenn waxu ci. Te sénégalais yi dañoo iñaan le bim de ça, deful benn bim bu ci kenn wax. Ok. Ñi def seen yooyu dugal ko tey ñu lakk internet bi, nit ñi nan lañ koy gisee wax ci. Am na lu y a des débats plus importants ci réew mi. Ki ne bajaan man cung moom xamul boppam, cung muy sàññaaral noonu di mel ni fa nga yaaram, mel ni kuy ñaan xeme, abandonné sa du jabar ak sa ñaari doom di sàññaaral noonu. Góor gu toll ni yow tubaarikàlla yor sa yëf muy lang ngay akolaatante di def kook si mu may ma paas te war a fay pension alimentaire sa doom yi nga di sànni ci àll bi war leen a jox. Man sarab nday lii rek man dinaa dee. Nga naan dangay akolaate noonu, manqué nga sàññaaral mel ni kuy naan xeme, abandonné sa jabar ak sa ñaari doom. Ah kay cim. Ah jommi di. Te xale jigéen ñi duñu tiit fii. Koo ñeewul aawam bul dugg ci moom. Ku yorul aawam, aawo bu yor bu baax, bu la taqee tam day téegal sa ndey ay are nam ko def rek la lay def. Xanaa xamoo misaal mi xol mën naa bañ a sori, misaal mi mën naa bañ a sori de. Barki Sëriñ Saaliw Mbàkke, góor bu la bëggee xoolal ni mu yoree jabaram. Bu ko yoree yor bu baax, boo duggee ci moom noonu la la yore. Waaye boo nee ko sa jabar mu naan la aka salte, duma toggal ma lekk, bàyyil ndeyam, du ko baax. Maa la wax lii. Ok, abandonné jabar ak ñaari doom, yor sa ñaari kilo xuur naan dangay akolaata tekk, dangay def yëf sa ñaar ak sa bëñ yu bari. Dëgg la, fayoo pension alimentaire, fayoo sarab xoonam. War a fay pension alimentaire. Xanaa xale bu ne sax 20 000 chaque weer wala 150 000. Yàlla baax na rek. Sénégal merci rek. Ah, damaa wax dëgg di Sénégal da ngay gis ku jàpp jigéen sëy ak moom, am ak moom ay doom, fay ko pension alimentaire naan day defanteeg moom. Balaa ngaa defanteeg kenn dangay fay pension alimentaire ba pare. Bu doon fii la Europe, lettre lañ lay indil, wàññil la ba xale ba juddoo ba sànq lépp nga fay ko. Penda Sow rabu pëli.
Non, moo tax barke yonente booy wër vrai dragon ba ñëw ci góoru sénégalais yi tourneel, ñoom ñooy dragon yu mag yi. Billaahi dëgg la. Sénégal li ngay gis ku abandonné ay doomam di ambiance. Waa sëy ak nit, sëy ko ba mu tas, am ak moom njaboot, naan dangay ambiance feneen. Xanaa xamoo yooyu loo am du taxaw. Xanaa xamoo jigéen boo ko toroxalee loo am du taxaw. Taxaw. Parce que Sëriñ Saaliw ci toroxtaande ngay. Non, ñëpp yamuñu de, généraliser wu ma, bañ naa ko ba dama ne généraliser wu ma de, parce que boo généraliser du loolu. Am na góor ñu am personnalité, yor seen jabar, yor bu baax, am fula, am maanaa, seen jabar dépense tawul dara, bu xëy lay na mu toggantu ko ñu indil ko. Ñëpp yamuñu, généraliser ñu indil ko. Ñëpp yamuñu, généraliser wu ma, mais yooyoo raar, genre som raar, genre sompaat yu dijj yooyu fi fees dellu sonal ñu, waaye sëdda yooyu ak sompaat yooyu am na, waaye dafa raar pour nga jot ci. J'ai besoin de toi, danga ma soxla. Non, tudduma leen, man damay sensibiliser rek, man ci ñëpp laay wax de. Kan laa may buzz? Man damaa wax ak kenn. Non, mayuma leen buzz ndax waxuma ci ñoom, ci góor ñi laay wax. Mayuma leen buzz parce que liñ ci bëgg duñ ko am. Dañoo bëgg seen pub boobu ñëpp wax ci, pour nit ñi wax ci, ñi ci yeewu ñëpp, bu ci kenn wax, parce que bu ngeen ci waxee rek yéen a ngi leen defal promotion. Affaire bad buzz yooyu def dara, bu ko defee ñu dugal mu def bim, nit ñi wax ci, pub bi jàll, parce que loolu lañ ci jublu. Olga, loolu am na tam keneen ku ma bind, nee na waa soxna dañ koy teral de, tubaarikàlla yow de sama frère, yow de boo ko yow ci genre góor ñooñu, yow tubaarikàlla yuus, yow de bu ñëpp meloon ni yow, barki sëñ Tuubaa Mbàkke, kon léegi mu neex. Topp kaa dugal nañ la léegi. Kan lañ dugal? Topp kaa dugal nañ la. Lan lañ ma dugale ak lan lañ ma waxal? Topp kaa lan lañ ma waxal? Lan lañ ma waxal? Topp kaa ban la bi nekk Facebook? Lan lañ ma dugalal? Lan lañ wax? Lan lañ dugal? Waa nenu baxal takk na ki mu takk Air France sa nekk ba xale bi sëy si, da ngeen di laaj wala xale bi faatu lu tudd F, xaw ma nan F lay commencé rek, indice bi F la, FD. Ah, du ngeen ma bàyyi loolu, ma wax leen ko depuis barki démb. Takk nañ ko ba mu sëy si, xale bi Air fee lay liggéey, ambassade France. FD daal laa leen mën a wax, takk nañ ko ba mu sëy si. Nenu baxal takk na yàgg na, fan ngeen ne? Ah, léegi waa toppkaa ñoom lan lañ ci wax? Ñoom léegi dañoo yéex ne leen léegi mburu mi fii lay tàngee, maa yor information yi nii. Lan lañ wax? Toppkaa lan lañ ci wax ñoom? Ñooñu moom musuñu maa nangul sama xarañ. Des fois dañ ma fay taf di wax ay bal, ma ne leen yéen de yéen a ngi taf ku dara saful, taf nañ maa taf xasa xas ba sonn, wax a wax ba. Mu yow doo ma bàyyi. Topp kaa Facebook boobu nga xam ne dañ may taf te man sax amatuma Facebook. Bi may doog a commencé noonu di ñëw ci gem bi, nangu luñ loon ma. Ñu ngi xoolal ñoom la de, ñu ngi fii nii, xoolal ñu ngi nii ci TikTok, buñ paree ñoom ñooy dem foofu. Waaye man damaa nekk ñoom, xam nga ñoom ñan la ñuy traumatiser? Ay ñoom yaa awa, ay ñoom nday Astu Sall, ñooñu la ñuy traumatiser. Waaye man caga bu ràmbal laa, man mënuñu maa traumatiser comme xale yi ñuy jël di leen taf noonu di leen traumatiser.
Non, non, man yomb maa traumatisé de. Man dañ maa taf, ma ne leen man mi nga xam ne tubaarikaala damaa pokoleeru, man nga xam ne dara safuma, dañ maa taf wax lu leen saf, lijjantiwuma leen sax, ñu wiññeeku di taf kii ni ma ko bañee, kii ni ma ko liyee. Man leen yéen te xoolal koo ci dugg profilam, barki Seydina Muhammad, ay cuubu ajaandee la yoo xam ne naan kii rek non je l'aime pas. Ma ne leen laay moo ma jaaxal di dañ maa bañaloon di nangu luñ ma woon. Buñ jógee bu ma kaawee TikTok ba pare ñu jël ma di ma taf, ma ne leen laay taf ngeen rëw, taf ngeen wur a jàjj, taf ngeen gajangeer, taf ngeen koo xam ne tubaarikàlla dara fregew ko ñeentew ko. Xam nga ñoom ñan lañ traumatisé? Waykat yi ay mamaanaa maabo ñooñu ñoom ñoo leen di tontu ay sinap. Man da ngeen maa mës a gis ma tontu leen? Jamais. Des fois ñu jël kenn naan dañ koy 72 heures yooyu lañ doon def de, di ma fa kii naan Rox dafa soxor di commentaire ba pare dañuy bind ay page. Moo ma jaaxal di utal sinap. Non, man am naa sinap mais man maîtriser wu ma sinap bu baax. Xam nga sinap pour ñu civilisé ñu la, te man rakaay laa, man xajuma ay sinap yooyu. Xam nga sinap lan la? Duulkat yu am fit yi fay ñëw naan j'ai fait shopping, je suis dans un coin luxe comme ça. Loolu pour ñooñ la ñuy dund loolu, man dunduma loolu. Yaa ngi dégg? Sinap pour xale yu wees wees yi nga xam dañuy dund luxe te yoruñu seeni nelaw doyul, ñu bëgg luxe. Buñ duggee Zara, aujourd'hui je suis ici à Zara, j'ai acheté yooyu. Buñ jëlee benn banana ak orange, buñ ko xoolee filmer ko ne maa ngi lekk orange. Bu ñu nekkee ci benn endroit joxe local bi, je suis là. Man nag newuma ci yooyu parce que man awma jotam. Xam nga loolu man dafa civilisé de trop pour man. Man rakaay laa, TikTok laa xaj, bàyyi leen ma fii rek, xajuma fenn. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man nekk moom ci level yooyu. Wax dëgg di wër ci biti gi dugg di filmer, xaw ma sax sinap nan lay fonctionner. Non, non, man ay sinap yooyu xaw ma ci lu bari. Ñi ne woon sinap bi yëpp ñu ngi ñëw ci TikTok bi. Maîtriser wu ma ko parce que sinap du la fa nekk vendeuse de rêve yi, je suis debout. Des fois da ngay gis koo xam ne as sagaru appartement lay luye, yaayam bu añee du reer, bu ndékkee du reer. Nga bàyyi sa ndey ca banlieue ba mu toog, wala nga bàyyi ko ca gàjj ga mu sonn, bu xëyee di jënd fonde fajar, bu xëyee ne ci senab bi du duul naan je suis en brunch, je suis bien réveillée, j'ai commandé quelque chose, les enfants vont à l'école, l'Afrique des fiers guerriers. Man yooyu new ma ci vie yooyu nga xam ne ay rêve la. Loolu man dafa terre à terre ci man de trop, aw ma sa jot bi. Lan laay ut chaîne YouTube, lan laa koy doyee? Man soxla ma xaalis ci TikTok bi. La moo tax may ubbi, nan lañ koy ubbee? Man damaa xam nan la ñuy ubbee ay chaîne YouTube. Bilaay yow loolu lépp jaru ko, jaru ko parce que man nekkuma man kuy toog ci yii nii. Benn instant la rek, après yii danga koy bàyyi nga dem nga nekk ci leneen. Billaay compte YouTube bi jaru ko. Waaye léegi boo nekkee compte YouTube léegi moom lu foofu moom lan la fay jariñ comme nan? C'est que nag man xaw ma ci affaire yu mooy loolu. Rox ana njàmpe bi mu ngi fi. Pourquoi tu fais infirmier, c'est mieux. Pourquoi tu fais pas? Yow moom danga may luññumtu wala dangaa bëgg a xam ci lu may dox. Maa la wax infirmière laa, man cagatu laay liggéey, moom mooy sama liggéey. Je suis une vendeuse de piment. Ngay luññumtu noonu naan pourquoi tu fais ça, pourquoi? Dangaa xam sama vie. Damaa toog ne la lii laay liggéey wala lii wala laa. Étiquette bi ñu ma taqal ci TikTok ba ma fiy dugg moom laa bëgg ngeen taqal ma ko ba ni ma fiy génnee. Rox caga Allemagne, Rox caga 10 euro, Rox sida, Rox pirok, yooyu laa bëgg di dégg. Mais bëgguma dégg yooyu de, ay Rox nangam sangam ay looy liggéey, déedéet.
Man da ngeen maa jox ay étiquette ci TikTok bi, te étiquette yooyu da ngeen koy bëgg a dindi, te man duma ko nangu. Déedéet. Ce que vous commencez là avec moi, on va terminer avec ça. Déedéet. Li ngeen commencé ak man moom rek la ñuy continuer ba keroog ñuy ñaanalante ci TikTok bi. Maa xam ne di poser question noonu di la man da ngeen a foog ne yooyu noonu ngeen di def di coytuwaare nit ki pour bëgg a xam vie wam, man du ngeen ko def ci man de. Man sama vie ku ma toogul wax ko mënoo koo xam. Yooyu ngeen di def ay naan mbaa investir nga, mbaa kii nga, di xool nit ki ndax investir na am déet. Yaa ngi dégg, ah jamono ji de moom dafa gaaw, kër yi bëgg a xam ndax nit ki am na kër, seen laaju piège yooyu ngeen di laaj nit ñi, man du ngeen ma ko laaj. Sama vie sama vie la, man la concerné, man maa ko gérer. Fii ku ma toogalu wax la sama vie, kenn xamaluma fi sarab ndayam. TikTok ba mu daj nag ñooy wax, kenn xamaluma dara, naada fokkin lu ma waaye waxal danga ma koo sosal. Man xale jigéen ñi ngeen di tuumaan ñuy génn di jooy naan sama vie dafa basculer, j'ai vécu ça, j'ai vécu, j'ai comme ça, loolu du ngeen ko gis ci man te du ngeen ko dégg ci man, parce que bëggoo leen ko am joie de vivre, xamoo leen kuy kaf, xamoo leen ko wàcce boppam. Ñi nga xam dañuy toog di leen fen, di leen créer vie yoo xam ne existé wul, ñooñu ngeen teg nit, ñooñu ngeen respecté. Gis nga nag Lili mii, yow Lili, sénégalais yi dinañ di xoola, boo leen moytuwul dinañ la jox dépression. Lili waa damay laaj Lili kañ la ubbi TikTok? Rox kaa am na, ban kaa moo am tima? Ban kaa moo am? Kii nee na kaa am na, lan moo xew? Tima ban kaa moo am? Kaawu lan moom moo am? Kan moo am kaa laa bëgg a xam. Ban mariage? Kan lañuy marié? Loolu sama yoon nekku ci, waxuma ci de. Nekkul ne pib bi fii lañu ah wala Rox day fen, loolu sama yoon nekku ci. Barki dem bi ma ko waxee da ngeen ne damay fen. Sa ginda ren gindang bës bi de du fi egsi, waxuma ci dara, mentionné wu ma kenn. Xale bu ñu fi fay ay millions nga bëgg a jàllale sa pib, bëgg Rox aj la wax ay bal fii tey, bu loolu tey du fi amee, fii tey du fi amee de. Xaw ma pib protect la, xaw ma pibu kondum la, xaw ma lu mu doon, waaye pib boobu tey du fi jaar. Tey dañu am buzz. Ndaw si kat naan dama juum, dindi naa vidéo yi. Ci leneen laay wax. Ku ñu fay say million, assumer sa pub, defal sa promotion nga def sa pub, waaye du Rox moom mooy jàllale ay pub. Kii lu mu wax Aïcha Koné lu muy jooy. Waa xale yooyu dañoo teel a wow bët, teel a ñeme, bëgg dem di def ay chirurgie. Xale yu ndaw, xale dangay def yëfu xale. Man bi ma nekkee xale ay tibb laa doon léttu, est-ce que yaa ngi dégg rek la sama tànk. Waaye xale yoo xam amaguñu 20 ans di dem di defi ay chirurgie. Xale bu dem Tunisie defi chirurgie xotti sa yaram, doo ragal, doo ragal. Nit dangay am confiance en soi. Boo nekkee xale nga def yëfi xale, xam ne xale nga. Ok, waaye xale yoo xam ne amaguñ 25 ans, 20 ans, dem def chirurgie fu ne, xotti seen taat yi dinañu dugal ci. Te tey bu ngeen leen invité ngeen di jooy ko defi def mel ni ay victime ngeen. Fii kenn nekkul victime, ay durkatu kumba booy rek a fi ne. Man loolu dawul sama yaram, loolu jooyalu ma. Man bi ma xamee gém bi ba tey damaa toog noppalu. Déedéet, xale day def yëfi xale. Man bi may am ay 18 ans, 20 ans, ay meesu spaghetti laa doon léttu, ay meesu fiiru téléphone di def yëfi xale. Mais xale yoo xam ne même pas 20 ans, 22 ans, ñu dem xotti seen yaram def seen chirurgie, te tey bu ñu leen invité ñuy jooy mel ni ku ragal. Ah, nee naa daal c'est le game, c'est interdit de pleurer. Game bi daal boo ko àttanul, bu dee nangoo anguru wax ju ñaaw, Tëjal sa TikTok nga dem sa yoon. Ban kaa moo am Firdawsi? Fii ñëpp a am jaar-jaar. Man mii bu ma neexee léegi nii mën naa jooy, mën naa jël dara xalaat ko. Ñun dañoo sonn ci jooy. At maa ngi doog a commencé, janvier la, atum naa tànge la. Yaa ngi dégg, jooy yu bari day delloo réew ginnaaw te jooy day umaate. Dimbali leen ñu rek ci jooy yi. Yaa ngi dégg, dimbali leen ñu ci jooy yi. Jooy day delloo réew ginnaaw, day gental dëkk, su waree taw du taw. Moo tax Sénégal jooy yi fii nit ñi di jooy. Moo tax gis nga bu njëkk da doon taw bari ndox nawet bi, mais léegi pour mu taw sax da ngeen di wàcc ay kaamil pour mu taw, parce que jooy day ume. Xale bi dañ koo tuumaal. Ban xale lañu tuumaal? Ban xale lañ tuumaal? Papichou kan moo ko, lan moo xew ci Papichou? Baaxul ay jooy day delloo nit ginnaaw. Lay dañuy jekk yor jekk yor seen xaalis, boo ubbee seen poset yi xaalis yaa ngi wadd. Des fois ñuy génn ak jëkkëru jàmbur yi. Yaa ngi dégg, toog di jooy tey génn ak jëkkëru jàmbur mu di la financé, nga yor sa lépp toog di jooy. Bu ñu waxee ngeen di victimiser wu. Xanaa xamoo jooy xam nga lan la, bëgg amaat yeneen client yu bees la rek. Xale buñ ci invité ngay jooy di paccal rongoñ, bëgg amaat yeneen client yu bees, parce que c'est la waka, c'est la wak de ça, wakatolok. Parce que tey boo toogee jooy, benn kilifa mën na laa gis yërëm la, ne xale bi de ku jara jàppale la. On peut être un wakatologue comme ça, c'est le wak, non, le wak de ça. Ñëw bàyyi ma. Xale yi dara safu leen, xale yëpp durumlu seeni rongoñ ba mu jeexee yàgg na. Dama sonn ci jooy man de, dara dawul sama yaram. Kaldu laa ndugg, suba laa koy rëkk. Damaa def rek ñaari doraat, def daggu géej dagg yéet, suba ma ñulu kaldu bi, defar sama bëgg laal sama kaani, lekk ci bee dagg. Tooñu ma kenn, bu ma kenn tooñ. Ku jooy ba dagg loolu sama yoon new ci. Anday saan kenn du ko dégg ci man ci mim réew. Ñoo sonn. Xale yoo xam capable ngeen, am ngeen fit. Je m'en fous ngeen di def. Kenn toogu ci sa pooju ndey. Liggéeyoo leen fi lu leen war a mën a jëndal oto 20 millions. Yaa ngi dégg, liggéeyoo leen fi xaalis bu ngeen war a mën a fayee dem chirurgie. Ah, te léegi bu ngeen toogee ne yéen a nekk ci ay problème. Sénégal am na ñoo xam bu ñu xëyee duñu am lu ñu reere. Barki Seydina Muhammad, am na xale jigéen ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy naan ndox, amuñu sax lu ñu ndékkee. Yéen a ngi brunch, fu lekk neexee yéen a ngi koy lekk. Amoo leen benn souci, seen ndey yi amuñu benn souci. Yéen a ngi yor oto def ci gasoil. Waaye léegi man lan ngeen di jooy? Lan moo tax Sénégal ñi warta jooy rek ñoom ñooy toog di jooy? Am na ñoo xam dañuy fóot ba ngoon ñu fay leen pour ñu mën a ndugg togg lekk. Am na xale yoo xam ne amuñu bic, amuñu kaye, parce que seen ndey yi amuñu ko. Am na seen moroom yoo xam bu ñuy jàngi dañuy dox ndax amuñu paas. Dox ndax amuñu paas. Sénégal ñi amul benn souci ñooy toog di jooy naan ay victime lañ. Looloy Sénégal. Ah, dëgg la. Restaurant yi chic yéen a nga fa, voyage Paris Dakar yéen a nga fa, oto bu rafet ngeen am, brunch ngeen dem. Yaa ngi dégg, chaque jour yéen a ngi jëmbeelu di wane seeni corps ak seeni forme jekk. Te buñ leen invité ci plateau yi ngeen jooy. Koo ci laaj looy jooy du leen a dépense lay daw ak wax bi jël nañ ko teg ko sama yaram. Jooy yépp pour defaraat seen der la, pour nit ñi comprendre, pour ñu leen gëmul woon gëmaat leen, joxaat leen confiance. Loolu dong la, du leneen. Waaw, appartement 200 000, 400 000. Tey am na ñoo xam ne ci këru suuf la ñuy yeewoo. Am na ñoo xam bu ñu yeewoo dañuy lay. Seen yaay day jël bale taxaw commencé côté bële, ñu topp ko ci ginnaaw di lay. Perong sax amuñu ko. Ci kilim ngeen di tëdd, ci ngeen di yeewu, naaj laalu leen fenn. Ah, man de seen problème yi man jaaxal na ma. Ni ngeen di def ba am problème man yéem na ma.
Man seega xam nga lu tax Sénégal duñu àtte logique anday saan Sénégal kay boo bëggee kii jooyal rek, boo jooyee dañ lay yërëm ci saasi. Jooy moom boo ko defee dañ lay yërëm ci saasi, parce que sénégalais moom moo bëgg ñoom boo waxee jooy rek. Mais gis nga jooy yi am na ay larmes crocodile, man maa la wax lii. Déjà ñoom bu ñuy sëy duñ leen di yëgal, bu ñuy génn ak jëkkëru jàmbur yi duñ leen di yëgal, bu ñuy dem seeni voyage duñ leen di yëgal. Waaye léegi lan moo tax bu mettee ñu bëgg a ñëw tiim micro yi? Amaan na benn boo xam ne boobu moom bu fëlee réew mi day dëbbatoo, parce que yuuxu day jëp fuñ ko foogewul. Barki Seydina Muhammad, kaa bu danse boo xam ne kaa boobu moom damay ñaan Yàlla sax Yàlla bu mu génn, parce que bu génnoo réew mi dina dëbbatoo, parce que ñëppay choqué wu. Jour boobu ku mu fekk heure añ kenn du añ, ku mu fekk heure reer kenn du reer, ku mu fekk heure ndékki kenn du ndékki. Barki yonent Yàlla Muhammad. Toog yéen kay toog leen rek, je retiens rek. Non non, man dumay faral di wax kaaw, bàyyi leen rek. Bu ko waa topp kaa traité ba pare waa Facebook, après bu ngeen ñëwee fii ñun ñu traité ko. Ñamal ñu ci yéen nag, feebar ngeen, lii feebar la. Yéen ñi di ma message naan ma ñamal ñu ci kaabeeg yooyu, bu ma ci kenn message di wax, parce que nekkuma dulkatu kenn. Ah man de heure bu ma xëyee rek Yàlla di ma àtteeg yéen. Heure bu ma fi ñëwee wax ngeen naan nii nana nii nana naa Rox lii. Waaw Saliou Rox na ma jamais. Vandam kay laa bëgg, waaye yéen temps yi Vandam da ngeen koo fàtte. Couple Vandam, xale yi doon def groupe doon dagg seen yaram di dem hôpital, ñoom anañu, ñoom dañoo gëj a génn di. Danga maa bëgg a ñawal lu rafet. Ay yow ndeysaan, déggal lool. Xale yi doon dagg seen yaram temps yi xale yi dañoo tekkaaral. Xale yi doon ñëw sama inbox di ma saaga naan ma Tata Rox dinañ nangam taan sa ndey, bàyyi lii nana nii xale yi. Ah man de gisatuma leen. Ak relation ba nan la mujjee? Relation Vandam bi nan la mujjee? Te ndeysaan nag da ngeen a ñeme gàcce. Su ma waxee ba am ndam ci seen kaw saa ngeen ñëw avoué, mais du ngeen ko def, da ngeen koy pëtëxalaale. Moo yow kon danga neex, yow kon yëgoo li xew foofu. Xuloo sax amu fa sax ba juboo ñàkk faa bañ a mën a am. Waaye ñëw bii nii ak ñëw bee paase wuute na de. Amul lu wàññeeku wala amul lu yokk ci diggante bi. Yéen loo leen gis? Ah loo leen gis dafa gën a yokk wala dafa am lu wàññeeku wala comme lan, qu'est-ce qui se passe? Yaayu kan moo tax? Ok. MMK ah déggal loolu. Ah MMK tey kon dama rëkkal. Non MMK man moom wax dëgg Yàlla, man moom je l'estime bien vraiment. Wax dëgg Yàlla, man dama ko estimé. Gaa nag ñàkk na kersa des fois, moom day vuru jaare nit ñi. Man c'est que xanaa xam moom man MMK yàgg naa ko défendre de ba ci problème mu ñekki. Xam nga fan laa ko yërëmee woon? Bi ko ñegi jàppee traumatisé ko ba mu génn rek buudewu naan en fait ça là c'est trop, je suis devenue folle, elle marcelle cette dame là, moi je vous connais plus, je ne peux plus dormir. Moo nekk bi ko corbeau doon harcelé, bi ko corbeau caab, mais cette dame là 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 là, je me devenu ma jàppe boobu laa yërëmoon MMK. Moo nekk bi ko corbeau doon inka ñegi jàpp ko boobu nag xeex bi metti woon na ndeysaan. Ñegi jàpp MMK traumatisé ko, MMK di taal live di xulleeku naan cette dame là, c'est ça qu'il m'a écrit en fait, moi je vais quitter sur TikTok parce que cette secte là, moi je ne veux plus, wesh. Ma ni hey, ay waay MMK sonn na di ndeysaan. Boobu nag laa amoon yërmaande ci moom. Ñegi jàpp ko, ñoom ñu jàpp ko sot ko nag bew ko ndeysaan, génne ko seen groupe bi, ñoom ñëpp tong ko. Ca la aceke defee live di jooy naan ko toi yal na ma Yàlla àtteeg yow. Mu jooy, ñekki gën a raqaaju. Boobu de ba àll bi lëndëmee crise, man mii man maa génn défendre ko. Waa kay man dama lay défendre ba pare, duma la lijjanti, duma la faale, soxlaw ma sa numéro, soxlaw ma laa xam. Nga nekk ci toile bi, ma nekk ci toile bi. Bu ma amee envie dugg ci sa wax, dugg ci sa wax. Bu ma amul envie dugg, duma la ci dugg. Jibi mu ngeeg gelam Oumy Ndour, chaque jour ñoo leen dem senap ummi ngeen xool. Kii de nee na jibeek mu ngi ak gelam Oumy Ndour. Ok, falaa ko jëlee défendre ko. Santaay Yàlla baax na. Kii de sànq ba tey mu ngi koy bind. Ah mais loolu tam bu ko defee tam ñaaw na de. Moo tax nee naa di gëmloo, moo tax nee naa ku deful attention yéen ku leen moytuwul ba pare. Léegi TikTok yi ñoom ñooy former couple yi, ñoo lay dugal de, dugal la nag ba nga dugg laay lay la laa. Yéen tey fëgala lu ko dal yéen TikTok bi, yéen ñii yéen a ko teg, yéen a fa nekk di ko ràngati mu dem changer garde-robe bam, ngeen naan ko couple bi, surtout ma mère yi toog ci ruq bi di woote naan damaa feebar. Yéen a ngi dégg, yéen yéenay dugal nit ñi. Man TikTok duma formel couple, TikTok duma may far, man maay xool ba mu neex ma, neexal ma sama bopp, man ma dugal sama bopp. Yooyu nag ngeen def fëgala man fi mu toll yooyu noonu man ngeen ma bëgg a def commencé ñëw naan alalu muxaa, naan kii kan la séeri Momo, am ñuy bind naan Roro et Momo. Am naa ku ma gis Télé Sénégal naan Roro et Momo. Ay waay yéen man bu fi kii yooyu, kii naan Roro et Momo, kii naan couple Roro et Momo. Gis nga yooyu boo wayee di tuuti nii, boo wayee di tuuti nii, suba da ngay xëy di sàññaaral mel ni kuy naan xeme zantaay. Est-ce que yéen a ngi dégg? Yéen TikTok bi li xew ci toile bi yëpp yéen la, yéen waa team commentaire, yéenay dëbb, yéenay jambaaje, yéenay formé, yéenay wax fii, yéenay wax fii. Ku leen topp topp musiba. Man nag yooyu noonu ngeen commencé noonu ngeen def ko fëgale nii ba yàq àddunaam. Commencé naan Roro et Momo, alalu sang bi, alalu muxaa. Am na koo xam ne naan alalu muxaa kenn. Sànq am na ko fi ñëw naan madame Dieye, amaat keneen ku ñëw naan kii du Roro bu mu ay so.
Am na ko fi ñëw naan kii du Roro. Man nag dama leen di wax, man cagalaa, man duma xale yi, man duma tey, duma man démb laa tey doog a ñëw, man géer yépp laa géer. Yooyu xale yi ngeen koy def, xale yi xëy dem changer seen garde-robe. Gis nga kii naan yaa ngi dégg, am na kenn ku bind naan xoolal naan lan Roro et Momo seul, amaat kenn ko kenn ku naan alalu sang bi, kee naan Muxa et Roro, kee naan xam nga yooyu déjà boo ko waxee xale wala koo xam ne xamagul dara wala genre truc yooyu comme ni ngeen def fëgg la rek, yaa ngi dégg naan ko Bousso seul, Bousso et Djibril, Djibril et Bousso notre couple préféré, daal di amaat ay yeneen page ndaw yoo xam ne dañoo def Bousso et Djibril seul. Yaa ngi dégg am ñenn ñoo xam ne noonu lañ def. Yéen la de, yéen yéenay créé de, yéen yéenay formé lépp. Léegi nag xale bu jigéen bi nag bu wayee dee tuuti manqué nekk manquant ku da ngeen koy pëttaxal ci pax ngeen koy dugal. Bu duggee nag ci pax mi ba tey comme lii nii tey ji dal fëgg la. Siifal ci Papichou. Lan moo tax muy siif ci Papichou? Lan moo dal Papichou? Luy loolu lan moo yéen tam nag du ngeen ma bàyyi ak Papichou. Ah, bàyyi leen Papichou, lan la apporter réew mi? Waaw waaw, Poté ngi noonu alalu naar bi sama waa ji, Amina Poté sama xarit bi, yàlla na la yàlla may tan bu la dara jot, bonne guérison. Waaw yow wéral ak jàmm. Xoolal dama bëgg a xam ngeen bàyyi ma ak Papichou. Waa léegi soirée Papichou bi lan la? Merci beaucoup Poté Saliou, alalu naar bi, séeri Malick naar, jërëjëf sama xarit bi, yaayu petit laay mu ngi noonu, amal tan bu baax a baax, bon rétablissement, ñaanal leen ko tan mu am tan, soxla na ko. Nee na day raxas. Lan lay raxas? Xam ngeen lan la? Dimbal leen ma ak Papichou. Papichou apporté lu réew mi dara. Yaa ngi dégg ay aawa yee ko yor, ñaareel jóg leen taxaw, ñettee di jóg, dem na France baara mbay ba sonn. Yaa ngi dégg du Njaay Rose ñëwul, kenn ñëwul. Waaye Papichou de mu ngi gaaruwaale piling, gaaruwaale yoo xam ne piling tamit di def vu et ignoré. May wax moom it muy calaat ja, yow lay waxal di doo génn wax ay bal. Kan la ko tuddee? Relation bi dëgg la. Ban relation moom moo nekk dëgg? Ban relation moom moo nekk dëgg? Papichou démb ba tey Maam Njaay lay gaaru. Waaye piling mooy doomaraam. May wax moom yow ñu ngi lay gaaru waaye nga naan dangay def challenge di gën a dagg xol bi. Kan moo divorcé? Kan? Ban mariage? Yéen nag bu leen ma dof loo. Kan moo divorcé? Ah Papichou mais am jabaru métisam bu rafet. Ay waay bu leen ñaanal nit ñi ay divorcé. Kan? Kaa ngeen bëgg? Papichou moom moo divorcé. Ay waay yéen bu leen ñaanal loolu waay. Man nag Papichou sama xarit la, dama koy ruube nii rek. Ah, est-ce que moo leen wax loolu? Yow kii yor liir bu ndaw. Non non. Peut-être dafa ñëw vacances ak seet si ay mbokkam. Ay waay bu leen ko ñaanal loolu. Daam ko mu ameel xaalis, bu leen ko ñaanal loolu waay.
Non non, du dëgg. Yow ki yor doomam ju ndaw ji barki démb di ko aayoo neen ne arrêté leen. Non non, kan mooy Pape Diop? Non non, bu leen wax vie privée am, kaa leen wax ci soirée bi rek kafre, mais ay jabaram ak yooyu ak ay doomam bu leen wax ci loolu waaye bu leen wax ci loolu. Vie privée ak ambiance du benn. Des fois nag ma gis ko naan ndax Rox mooy wax ci, man duma wax ci vie privée jàmbur de, man li xew ci toile bi rek laay wax. Da ngeen maa mës a gis ma ñëw fi wax kaa boo xam ne yéen yëgoo leen ko. Je parle ce qui devient sur la toile. Nañu ruube ambiance ci soirée bi ñàkk a bañ a fees, mais nag lu jëm ci ay divorcé ma ak ay doomam moom bu leen dugg foofu, loolu sama yoon nekku ci. Waa léegi bu divorcé lan la? Góor la kay ànd ak tàggal tàqalikoo, ñoom ñoo ànd. Bu tàqalikoo wee mais lan la? It's ok. Man maa ngi nii damaa jël sëy bi teg ko sama ginnaaw loxo mu ñaf ndayam wadd divorcé avec deux enfants, léegi lan la? Mais divorcé lan la? Te tey ji su ma duggaatoon ci leneen su ma arrangé wul damay génnaat. Man moom xam naa nañ may konteel ba keroog sans sëy, man duma toog fenn fu may souffrir, fu ma dugg ba ma arrangé wul suba dama naan la hey tchuss bye bye auf Wiedersehen. Mariage ay nit bu ngeen demee ba mënatu leen nekk, bu fekkee divorcé moo gën ngeen dem, mu dem nga dem, lan la? Loolu noonu du problème. Sénégalais rek ñoom ñoo ragal divorce parce que dañuy ragal que su ma génnee ci lii sama noon yi dañ may ree nangam sangam. Mariage yow la nga fay vécu, yow yaa ko xam de, yow yaa ko xam la nga fay vécu. Waaw, kon nag boo toppee waxu nit ñi ñuy ñaf sa ndey guddeeg bëccëg nga naan duma divorcé ak dañ may reetaan, boo moytul di nga handicapé. Mais gis nga kii laa bëgg a jox benn conseil, Lili, parce que sama doom la, jox na ma numéro téléphone am, après dinaa la woo. Gis nga Lili, yow dafa mel ni comprendre géemu TikTok. Gis nga nit ñi boo leen toppee dañ lay dofloo de. Yow defal démystifier vie et ignorer, defal li la indi ci TikTok bi, booy live sa live, defal sa thème, wax li ngay wax, kaf reetaan. Mais gis nga sénégalais boo leen toppee dañ lay dofloo, dañ lay dofloo de. Te xale bu rafet nga, dara jomb la, te nga gëm sa bopp. Parce que TikTok bi fii ku nekk sa wërsëg bu fi nekkee di nga ko jël. Am na ñoo xam ne ni ñëwee ci TikTok bi comme démb ci ñun, te tey Yàlla ubbi na fi seen buntu wërsëg. Gëmal sa bopp avant tout, bul am complexe qui que ce soit, gëmal sa bopp, tu es toute belle. Qualité yi nekk ci xale yépp lu ko rawang ci yow, macha allah. Taay baa ngi fi, élancé nga, souriante nga, tu es toute belle, ba pare sa voix dafa douce. Ajisto maa ngi lay nuyu. Gëmal sa bopp, bul jël kenn di ko taftal ci sa bopp. Mën nga wax nag apprécier, mais bul nangoo nekk nag emprunté jéegu kenn. Non non, je ne suis pas d'accord. Dama bëgg xale bu am fit, xale bu gëm boppam. Luy loolu yow nga war a mën a dépasser ci kaw boo dëggalee sa bopp. Ah, boo dëggalee sa bopp mën nga nekk sax mannequin international. TikTok bi gis nga bi nga ñëwee yàggul, mais nit ñi dañ la adopté, ñëpp bëgg la. Waaw, amal sa caractère, am sa fulla, wàññi sa tànk. Du fu nekk lañ lay gis, du ku la bëgg a gis kott la Lili, déedéet, des rares. Waaw, tu es toute billaahi dafa rafet, wóor na Yàlla, xoolul xale yi, xale yépp moom moo leen dàq, elle est toute belle. Lépp lu fi xale yi am ci TikTok bi war na mën a am plus, mais il faut nga am confiance en soi. Ku la jàpp nga jàpp ko, ku la ignorer nga bàyyi ko. Parce que gis naa ne xale yi sax dañ lay xaw a ignorer tuuti tuuti. Waa kay sa rongoñ yooyu nga fomp ko, dëggal sa bopp, defal sa vidéo yu rafet, nekk ci sa bopp, ambiance, sourire, kafree. Ki ñëw may la jàmm, nekk ak yow ci jàmm, nga nekk ak moom ci jàmm, te nga moytu ay groupe ak nag dafa mel ni yow yaay forcé sax pour dem xaritoog ñoom. Bul def loolu, bul forcer qui que ce soit. Nit da ngay gëm sa bopp. Ki bëgg a ànd ak yow dangay bàyyi ba ànd saf nga ànd ak moom, mais bul dem di chercher ji kenn ay amitié mbarakata. Waaw, ñoom buñ la sentirelee ñoom seen bopp dina ñëw envers toi. Ku ñëw nag envers yow, bu boobaa di nga xam ni nga koy téyee. Mais yow boo demee envers nit ñi doo xam yow ñoom xamoo ñoom yan loxo lañ la téyee. Looloo tax mu garaaw. Non, xale la, xamul dara, il faut que ñu jàppale ko.
Dafa baax ba mu ëpp. Surtout loolu, billaay yow. Sànq damaa seetaan laay fam dégg ko muy wax Lili, ma ni oh waaw billaay ndeysaan. Di fii nii xoola nappante la rek, nappante la. Ku sotti ku puudaru magam nga sottee ku sa puudar, nappe la rek. Des fois nga xuuxal sa pauvreté comme yooyu ngay def keroog. Yaa ngi dégg sanab ko ne je suis à Sea Plaza. Des fois boo amee sa benn 50 000, demal Ngor jaaraama wala nga dem fenn ne je suis en brunch avec mes amis, teg sa table duy ko ba mu fees, dugal ko sanab, nappante, duulal duul rek comme xale yi. Waaw, yooyu tax nga gaaw a percer. Mais yow defe naa ne pour nga kii Lili du gaaw, parce que xale yi dañoo mën a duul, te yow dafa mel ni duul yooyu newoo ci. Del xuuxal sa bopp, del dem di ay Pointe des Almadies di xuuxal sa pauvreté, ne je suis là, damay ñëw pour jël air, photo say gàmbaas. Yaa ngi dégg, ak say sox-soxóor di ko dugal ci senab bi. Ci yooyu laa la bëgg a gis. Ah waaw waaw. Des fois nga dem ci benn hôtel, jël benn chambre benn fan, ne je suis fatigué, je suis là pour relax. Hôtel bu am piscine, wàcc ci piscine bi, sangu, génn, duggaat. Bu amee salle de massage, nga ne maa ngi dem masser sama yaram. Bu ko defee nga tëmbal ci sanab bi wala ci TikTok bi. Fan la nekkoon? Maroc. Non, Lili daa laaj il faut ñu coacher ko. Brunch. Bul nangu kenn sut la, bul nangu kenn ku la gën, bul nangu kenn ku la dàq. Man dama bëgg xale bu am fit di imposer, bu ragal. Fu xale yi taxaw mën nga faa taxaw. Non non, mais nag loolu caractère la laaj ak fulla ak gëm sa bopp. Bul am complexe kenn qui que ce soit. Bu la dara jaral ci àdduna ba ngay am complexe doomu aadama, bu ko def déedéet. Da ngay gis xale boo xam ne kontam dara du ci ne, mais bu toogee day nappe di soxo soxo. Yooyu am ci réew mi. Lili vit à Maroc. Maroc lay vivre. Lu ma ci xam man de, pour man sax mu ngi France. Ah, xanaa temps yi kon dafa ñëw Sénégal. Billaay yow, man dama ko seen muy live, man dama koo ñeewantal parce que xam naa ne xamul géemu TikTok bi ba pare xamul nit ñi. Xam nga TikTok bi boo xamul nit ñi, xamoo géem bi, dañ lay napp ak di la xoqatal. Waaw, bul nangu loolu. Chéri, ci loo nekk? Nuyu naa la. Moom ni tuuti. Bul nangu loolu. Xale yi ay duulkat lañ, dañuy nappe. Koo ci ubbi kontam 50 000 francs bu mat yoru ko, dañ lay napp, di la góondi, di la jaay lu amul, di toog naan allo banque, sama carte dafa bloqué, est-ce que tu peux me débloquer? Yooyu la ñuy def. Chéri, maa ngi lay nuyu. Awa collection moom ci kaw. Maaleykum salaam.
Waa rek si yëngal jàmm.
Waa chéri, ci loolu yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi baax.
Maa ngi nii, maa ngi baax chéri.
Ah, macha Allah, yaa téye gem bi daal.
Ah.
Ñun daal sa live bi la ñuy topp di la déglu. Ok. Dégg conseil yi li nga conseil Lili moom, t'as parfaitement raison moom.
Waa dëgg la, gëmal sa bopp Lili. Waaw.
Moom kay dañ koy inbox rek nga teg ko ci code. Parce que aussi je crois que aussi ni xale la quoi. En plus comprendre game bi nu muy def, nu muy Xamagul.
Voilà, merci beaucoup.
Allo.
Allo, waa chéri, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne Lili da nga ko war a teg ci code, nga coaché ko, teg ko ci code, nga xamal ko game bi nan lay doxee, nan la ak naka la, pour mu mën a
Non, bàyyi leen ma jox ko fii conseil mu gën.
parce que c'est une très belle
Boo demee noonu nga ko yenn sari.
xale bi rafet na, macha Allah, tubaabe na, am na élégance. Allo Rox, yaa ngi may dégg?
Live bi normal de, tappate leen ajisto. Waaye kooku dugg taal caméra bi kan la? Xaaral ma def ko benn benn. Sëñ bi nuyu naa la, Issa Création.
Yow mu ci loo nekk, Rox?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va.
Vraiment sama fan nga moom, man moom dama lay topp quoi. Vraiment.
Dégg nga loolu? Ma ne ko dégg.
Non, yaa bàyyi ci TikTok bi wallaahi.
Ndeysaan.
Dama la bëgg tellement mooy bi nga ma jëlee nii xool gëmul ma ko sax.
Dégg nga loolu? Waaw waaw.
Barki Seydina Mohamed, mais sa numéro laa soxla, dama la bëgg a ñëwal ay ñëw defal la ko cadeau.
Ah, dégg nga loolu, su ma paree jox la numéro bi.
Barki Seydina Mohamed, nga wax ban modèle, ma envoyé la modèle par WhatsApp nga xool.
Déggal li, xanaa loolu neex na.
Non, dama la bëgg.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mohamed.
Yow dangaa baax Issa, dinaa la jox numéro bi nànk.
D'accord, léegi envoyé ma ko nii, dégg
Waa, dinaa la ko yónnee.
nga. Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup, kontaan naa. Lii de Yàlla rek moo ko mën, nit ñi di la woo di la teral, suurkel du ko teree feeñ. Waaw, man moom xaaral ma def ko benn benn. Abdou Sène damaa sonn ci moom, xaw ma kan la defati profil nii Fat Saw, lii kenn mësu koo gis. Fi mu toll moom mi nii fi wàcce ne day ñawal Rox 17 nit. Papana Création.
Roxy.
Abdou Sène, ci loo ne, yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant Yàlla bu baax, yaa ngi jàmm bu baax a baax.
Maa ngi am jàmm, namm naa la, ça va?
Mais xam nga dëkk bi ñëpp a yow nañuy topp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp yow nañuy topp.
Dégg nga loolu?
Waaw, bii ma xoolee timbi na góor ñi seen bokk, c'est kii modérateur nee nu bàyyi di nu miiti, ñun si timbi nañu bokk. Ñun yaa ñuy wétali.
Ah bon? Dégg nga loolu?
Mais xale bi nee nga wir YouTube, da ngay wir YouTube nan ñun sax dañuy liggéey tardé live bi, bu ñu ñëwee man nga seetaan ñun dagga dagga pata kii rek na ngay seetaan. TikTok télé Sénégal.
Ah dëgg la.
Te ñun yooyu arrangé wu te ñun ba ñuy mën bëgg, xam nga Europe bi dafa bari stress, ba ñuy mën bëgg foog ñu lay déglu.
Dëgg la.
Waaw, mais amal jàmm lu bëree bëri, yow loo am jàmm doyul, ñun yow rek nañuy topp.
Seen caam
Kono dama dem si ñag yi, damay commentaire bi ne Roxy, ma leen Roxy bi leen ko tudde, yoonam nekkul si xuloo bi.
ñegi de awma seen jot, dañoo bëgg buzz.
Roxy yoonam nekkul si xuloo bi, ñun yow rek nañuy topp.
Dégg naa tontuma leen.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, ñi si kaw ñi si suufa, ñëpp maa leen di ziar.
Dëgg la.
Am leen jàmm lu bëree bëri.
Waaw, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Seen caari demba seen, ma ne ko seen caari demba seen, lii kenn mësu koo gis. Fatou Sankare, dinaa la jël.
Rox, comment tu vas?
Ça va, je vais bien, Linguère. Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi ci jàmm? Ay Rox, Rox, amel nga ma àkk de.
Maa ngi ci jàmm seen. Ah, ban àq laa la am?
Dugg sama page, damay reetaan ba sonn, damay jël sa vidéo, ñu ne ma yow Rox, buñ koy tëj dinañ la jàpp si Linguère Business.
Wax nga dëgg, Linguère, xàmme naa la.
Surtout surtout lili bi ah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ay vues, macha allah, commentaire damay reetaan, damay choqué sax. Non Rox, macha allah.
Ndey, wax nga dëgg, yow yaa def challenge ba Linguère sama waa ji.
Voilà, gisoo ma ni la, ma ni Rox, ma ni en TikTok c'est pour waa Pikine, yéen a ko moom de.
Ndeysaan. Waa dëgg la, waa wax nga dëgg, moo ne TikTok Linguère a ngi nii, moo ne jàpp waa Pikine, nee na TikTok bi.
Man la gis nga sama client yi naan ma li Rox yow bu ñu jàppee Rox dinañ la jàpp si. Linguère bëgg nga Rox, mais vraiment au fait yow da nga ni nit di nëbbu di tourner autour du pot, yow doo def loolu.
Dëgg la nag, loolu moom juumoo moom.
Yow da ngay teg affaire ci table bi, vraiment da ngay wax lu intéressant, macha allah, li nit ñi di nekk di tourner autour du pot, non, vraiment yow da nga nekk nit bu franc daal, macha allah.
Déedéet. Dëgg la billaay.
Tu es une personne franche dans la vie, nit noonu la war a mel. Man loolu moo ma gën a neex si yow, parce que surtout les jeunes yi nekk si TikTok bi, bëgg liggéey, toog di def ay di def ay jeu, affaire yooyu noonu, bëgg lu yomb yi, yow tout ça da nga koy wax, mais c'est vrai.
Kenn du yow Linguère. Waa dëgg la, loolu moom yalwaan dëgg
Da ngay dugg si ay sujets yoo xamante yelwaan déguisé.
dëgg la, waa bete bete daw nañ tey da laay fuñu. Linguère ensemble yu rafet lay jaay. Gars yi nee nañ da ngay jaay ensemble yu rafet de Linguère.
Eh yow kay, yow Rox, man damay original laay jaay.
Joxeel sa numéro fii pour gars yi fii. Ah, joxeel numéro.
Allemagne sax foofu am naa fi ay client.
Ah, daw leen ci Linguère. Waa léegi da ngay jox numéro bi.
Waaw, yow kay dama lay jox si ensemble yi sax nag, vraiment nag.
Ah, waa doo jox rek ci 2500 yi, du ñàkk am ku bëgg a commandé, joxeel numéro bi rek.
Le numéro c'est 77 505 78 27.
Waa dugg leen ci page am, ngeen dem ngeen abonné, ngeen xool ensemble li muy jaay.
Waaye gis nga, man moom en tout cas je suis ta fan. En tout cas loolu moom vraiment sa fan la, damay reetaan ba sonn, damay def sa ay vidéo à chaque fois ñu ne ma yow moom dangaa bëgg Rox de Linguère, ma ne leen non, Rox ay kiyam, surtout boo nee quand tu tapes si je mens, je tape ma main.
Waaw. Si je m'en tape ma main.
Je m'en tape ma main, wala nga ne je te vois, je te vois de très loin.
Waaw, mën a tooñ ne damay xëy di tooñ suba ba ngoon.
Non non non, lélé bi moom barke alxuraan amatul, dama reetaan bañ a jéppi ma chatatatat na Rox yow de macha Allah guddal fan.
Lii de ndeysaan lii de Kontaan naa Linguère.
Billaay dañuy liggéey ba sonn, des fois man damay ñëw sama chambre rek tëdd rek, xoolal Rox laay ñëw def ay affaire genre extrait yi ngay def, sa expression yi amatul Rox.
Ndeysaan. Dëgg la, lii wax ba yàqu rek, kenn mësta gis lii.
Boo nee Luka ñun sax dañoo dem ba dégg.
Dëgg la, Luka doomaraam la, day dëbb kër gi, mu ngi nee di nelaw. Dëbb na kër gi ba
Luka bu nee na des fois da ngay jooy nga def.
waaw.
Non Rox amal jàmm, après yow nga jox ma ma envoyé la ci ensemble yi tamit, xam nga foofu dafa set dans les normes, ma envoyé la ci fii tamit.
Waaw. Waaw, amul benn problème. Dégg nga loolu, amul problème.
Voilà, yow après nga def ma PV rek.
Waaw, dinaa la def PV Linguère. Kontaan naa sama xarit bi.
Allez, au revoir, on est ensemble, allez bye.
Moo tubaabe sax, ma ne ko voix bi sax dafa tubaabe. Ajisto, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Benn benn rek laa koy def, bu ko defee mu bañ a metti. Ok.
Bëgg naa wax waa, mais ñàmpe kanam laa ragal.
Non, yow kenn du la def njàmpe.
Kontaan nañ trop billaay.
Ah, ñoo la gën a kontaan.
Yow si waay daal maa xaw a jàpp ne am si kanam solo.
Koy waxal, yow yaa def demande. Ah, yàlla baax na. Waa kër Sonko yii, man de patriote yi jaaxal nañ ma. Def sa demande naan dama xaw a jàpp. Lii kenn mësu ko.
Rox.
Waaw, ça va.
Maa lay ziar ci loo ne.
Delloo ziar, ça va bien.
Am jàmm naka foofu?
Ça va, nii rek, ñu ngi ci jàmm.
Non, yow man moom dama lay bëgg, moom dama lay déglu quoi.
Ndeysaan.
Vraiment dëgg yàlla, sa voix moom, sa langage moom benn la quoi.
Ah. Ah, dégg nga loolu. Waaw.
Damay tenté yëg ba sonn, mais dama mën a kii quoi.
Laa ñëwal fii nii, sa kër la.
Moom macha Allah, am na langage yoo xam dama koy gëj a dégg depuis xale, damay dégg nga koy wax quoi.
Ibrahima. Dëgg la, damaa yàgg nag, démb laa tey doog a ñëw.
Naka ma naay?
Ça va bien.
Non.
Fooy wootee nii?
Macha Allah.
Foo nekk?
Espagne. Espagne laa ne.
Ah, yaa ngi Espagne. Laay dëkk bu neex, macha allah.
Espagne laa ne, mais dama lay déglu ba taale live nii, dama lay gedd.
Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Merci waay, naa la bàyyi. Amal jàmm.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa, merci.
Amal jàmm.
Merci mon cœur. Passe une très bonne nuit. Waa sama yaay ji nag yaa ngi ci suuf de Zozo. Waaw waaw, sama yaay ji laa nam. Sama yaay ji nag kan moo.